Naa bu yàgg.
Da ngaa bàyyi lamb.
Waaw.
Saa bàyyi na bëre day xam
Damaa ñëw, sama waay laa andi.
Mais dégg nga, da ngaa bàyyi lamb.
Bàyyi naa.
Lan moo la bàyyi loolu am?
Mënuma bëre kay, du ma ba.
Waaye mais ay tolof tolof la rek.
Waaw, tolof tolof yooyu laa son. Bàyyil ma ba rek, père, seeti leneen.
Non, man maa la ñaan.
Non, bàyyil ma wàcc rek de, wàcc a xew fi mu ne nii, père, wàcc. Waaw, bàyyil ma bàyyi rek, seeti leneen mooy yoon boobu ba léegi.
Mais yow loolu boo ko waxee kenn du ci d'accord sax.
Ah waaw, mais daal sama man sama bopp personnel mën nañ maa ñaan ma maye nag, mais daal banaa man personnellement.
Mais gars yi kenn du ko nangu moom.
Ah, bàyyi naa de, père, dama sonn.
Ah.
Dama sonn, père.
Da ngaa sonn.
Billaahi.
Ndax toog di xaar rek.
Toog di xaar, waaw.
Mais Modou Lo bi toog 4 at nag. Ama Baldé bi toog 5 at.
Ñooñ ay millions lañ leen fay. Ay. Waaw, man liñ ma fay du dara, weccat la.
Mais weccit boobu yaa koy.
Ñooñ bu ma fayen lool, bu ma toogee 4 ans sax garaawul, mais fayu ñu ma lool, lañ ma fay lekk naa ko bu yàgg.
Dañ ko bu yàgg.
Yàgg na.
Mais ana promoteur bi?
Ah, promoteur muy fi di ko ñaanal jàmm rek, nit ku baax la, mais daal yaa ma gën a xam daal mooy loolu daal, père, mitti na. Xam nga tey ji nga doon mbër ne ci yoon war a bëre, ñu tënk la rek, téye la, téye la, neexul quoi. Waaw, looloo metti quoi, dafa metti.
Kenn tënku la. Tolof tolof la.
Ah, man at ba ma duggee ci làmb ba léegi, at mu jot ma bëre ñaari yoon wala ñett.
Loolu moo tax ma wax la loolu.
Waaw, moo tax nag xaar bi nag fi mu ne nii moo looloo dut yoon ci man. Man du ma mbër muy taxaw muy yàgg, dama war a ñëw bëre dem sama yoon wala ma dem seeti leneen.
Mais sa retour nan la war a mel?
Waaw, retour bi, père, ku bàyyi kay nooy retouré? Bàyyi naa fi mu ne nii kay, bàyyil ma seeti leneen rek.
Boo ko promoteur bi bàyyi.
Non, jarut ma koy woo di ko wax dara, na may bàyyi ba mu woo ma ne ma léegi nag ma ne ko wàcc naa instant bi, père, mooy loolu quoi. Billaahi, da ngay dox ci mbed mi sax Da ngaa dama découragé, merci.
Découragé quoi.
Wóor na Yàlla, chaque lamb di ma lamb am, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Est-ce que sa manager moo tax ñu
Waaw, ménagère bi moom yaa ma gën a xam, Matar Ndiaye sama waay la, mais nag mere naa ko tuuti rek, mais daal mooy loolu. Billaahi, mooy loolu daal.
Mais tey boo doon ñëwaat, ñu ñaan la nga ñëwaat.
Waaw.
Sa yoon fan la nekk?
Waaw, bu ma ñaanee ñëwaat, ma ñëwaat nii. Xam nga ba léegi suñ combat dafa ne ci contrat ne CNG, mais bu ma ñëwoon nii tey ñu bëgg ma joxaat combat Tyson 2, ku ma ko jox ma jël combat la ma ak moom. Combat bu neex, père, fii nii arène nationale fii ñu ma jël lii lépp tëj ko ba mu fees del. Billahi wallahi taala.
Boo amul Tyson 2.
Ma amul Tyson 2, keneen ku ñëw baax na, champion yi bëri nañ fi, père, mais Tyson 2 ma ak moom làmb ju neex la, wóor na Yàlla.
Yokkal doo neex na.
Waaw, Waldo nee na, mais Waldo it kenn dafa gëj a bëre. Xam nga mbër mu gëj a bëre moom, gars yi dañ lay fàtte.
Waaw, dañ lay fàtte.
Waaw, adversaire lañ, mais mooy loolu daal, daa ne ci ruq bi mooy loolu, te dama bëgg mooy bëre bëre mbër mu fës pour nit ñi xam, waaw.
Wala du tàng ngay yoon.
Kese soxlaawu ma lu set, père.
Tàng nekk woon Lansar ci biir Lansar nga yaakaar.
Comme kan? Waxal, yow rek laay déglu.
Lansar bari na lu tàng de.
Waaw, danga ma naan kii bu lay jaadu, ma ne la lool mën naa ne.
Yow nee ko ren neexul.
Ne ko réel. Waaw, ne ko réel ba léegi mbër mu ne ci kii la roq be ba ko Marley daanee ba léegi bëriwul. Xam nga ba léegi mooy lool, te dama bëgg a bëreeg xale ak yaa ma gën a xam.
Boo duggoon yow Marley neex na fii de.
Merci, loolu rek dara dàq ko.
Mais bii bay mi ngi.
Dama bëri ay adversaire, Marley neex na, ñàkk jariñu neex na, loolu lu ko dàq.
Dara dàq ko.
Comme loolu lépp ay combat la.
Yow daal da ngaa ñaan contrat bëre bi nekk fële.
Kese.
Jox la Marley wala ñàkk jëriñ.
Wala ñàkk jariñu wala Tyson 2, ñetti adversaire yooyu maa ñoom làmb ju neex la.
Mais yow xanaa attention yow ni nga xiifee nii lekk rek la.
Père, dama sonn, boo ma gisee ni may xase xam ne dama sonn, dama war a bëre, barke Seydina Mohamed, billaahi dama war a bëre. Waaw, xaalis bi jot nañ ci loolu, sama xarit lañ ko jëlee ci moom quoi, palaasam ma dem pour ñaan inter defal ko kii bi quoi, mais ndaw si dégg naa jëkkëram ñëw na ba police ba indi xaalis bi quoi. Waaw, ñu jégal ko quoi.
Yaa baax.
Waaw, noonu la demee, àdduna amul solo, lépp teraanga la. Bu ko andi woon moom sax, merci, bu ko andi woon sax kenn du ko def dara. Manqué na 200 000, ñu may ko ko ne ko jëlal, parce que sunu yaay la quoi.
Tey koo andi?
Tey BMW la andi, champion bu mag bi.
Mais yow mbër boo andi day daan, man maa jaaxal.
Ah waaw, mais loolu laa bëgg, ndam rek ci kattanu Yàlla. Yàlla na jàpp waa ji, duma ko daan ko, ñu dem seeti leneen.
Macky Sall Sonko jàppal bàyyi Macky Sall Sonko.
Ah non, loolu père, xam nga Macky ak Sonko ñoom ñëpp on est des Sénégalais.
Te ñun ay waaw, te ñun ay ndaw lañ nekk ci dëkk bi, nit ñi duñ déglu. Bu ñu déglu rek, li ñu war a def mooy sensibiliser ñëpp. Yaa may dégg, ku ne mën nga ànd ak sa leader. Xam nga li ma la lijjanti, li nga xam ne moo la naqari, te bañ a yàq, bañ a jël alalu jàmbur. Man loolu rek laa ci ñaawlu. Xam nga, te it yaa ma gën a xam daal, ñu bàyyi xeexante bi ak yoo xam ne man li ma ci gën a mitti nag, ñu naan mbër yi lii lañ, mbër yi lii lañ. Waaw, man boog, man Mbaye Gouy Gui personnellement, man du ma dem fenn di xeex ak population dara ja. Bul ma proposé pour ma jàppale kan? Bul ma proposé pour ma ñëw jàppale politicien, ma ñëw jàppale ko, mais du damay ñëw naan damay xeex di xeex ak ay nit. Xalaatuma ko loolu, dara jaralu ma ko ci àdduna. Li may def mooy ànd ak sama population, ñaan jàmm ci réew mi, jàmm ci la lépp xaj. Sonko bu dee moo war a jël réew mi, ci kattanu Yàlla da koy jël. Bu dee Macky Sall moo war a jëlaat réew mi, da koy jël. Mais fii kenn war da tax ñuy defar dëkk bi mu rafet. BRT bi ñuy defar ni mu rafete, biñ ma wanee image yi, bu paree ni mu war a mel, loolu dafa rafet. Kenn warul yàq affaire yi quoi. Waaw, bu wote jotee, ku ne woteel ki nga faral rek, Yàlla def jàmm, kuy gañe gañe. Mais daal lakk-lakk yi ñuy def ay Auchan, jël yëfu jàmbur, loolu daal man loolu lu may ñaawlu la quoi. Loolu moom loolu rek laa ci ñaawlu, jël yëfu jàmbur, dajji magasin jàmbur, jël ay téléphone am. Xam nga rek loolu neexul quoi, père.
Yow jàppoo ne Macky ak Sonko dañu war a toog ci benn table waxtaan?
Loolu lépp mën na ne. Dañu war a mën a toog waxtaan, tourner solution. Kuy jël réew mi jël ko ci jàmm, ñoom ñëpp ay doomi réew mi lañ. Kuy jël réew mi jël ko ci jàmm, te policiers yi bàyyi gaaw a dóor bal, parce que ki ma gis ñu dóor ko bal Ziguinchor, loolu mitti na ma torop. Ki nu dóor bal fii, booy yenu ko dem ba buntu xaw ma fu nu dem, buntu kii ba, loolu mitti na ma torop, père. Barke Serigne Touba. Nañ bàyyi dóor bal yi, ñi xam ne ñii seen ay frère lañ, seen waa population. Police waru leen def dara. Li ñu war a def, calmer leen, andi jàmm quoi. Kese. Tafa mu ngi fi di waaj, di xaar gars yi quoi.
Dañuy tuuti de.
Titre roi des arènes lañ soxla, titre bi loolu lañ soxla. Jërëjëf père, jërëjëf.
Moo ànd ak leen filmé kan la?
Moo koy Bulldozer. Doomu Malika bi. Bëri na, bëri na. Fi mu jaar ak gars yi rek. Yaakaar naa seetaan nga ay combat moom ak Boy Bargny deux fois. Moom ak Dofu Dias. Moom ak Liu Dior numéro 2. Kaay, kaay, kaay. Moom ak Samba Seras. Moom ak Mbagnick Kaïré. Moom ak Paul bu Daaru fii la woon. Moom ak xale bi nga xamante ne moo dëkk Caaro yi, muy Brise de Mer bu gàtt bi. Moom ak Alliance Biram aussi tamit. Ak moom ak Gin bu Yoof. Ak combat bi mu bëri woon fii ak ki nga xam mooy Caatu Yara ba dernier combat moo xale bi nga xam mooy Caatu Yoof. Boo dee xool presque mi ngi ci ay 12 combat yoon. Waa day métti parce que Farouz mi ngi jógee ci combat am ak doomu dangu ak combat am ak l'an 2000. Combat am ak doomu dangu fii la woon. Yaakaar naa ne mi ngi nekkoon 27 juillet 2018. Fallou Ndiaye moo ko tëggoon. Mu nekk combat bu neex nag. Mu jëlee ci defet, dem fële ne aussi tamit jëlee fa defet, tëj saison. Moom ak l'an 2000 bi mu koy jël presque matul un mois. Lamb faj meer la woon, mu dem daanuwaat. Farouz nag ndaanaan la. Bu bëreeg ay ñoom Pape Mbaye, bëreeg ay ñoom kii nu mu tuddati, ay Laay Pythagore, bëreeg ay Marley, bëreeg ndaanaan yu bëri, da lay leer ne lamb moo waxul dëgg, mais warta na bëre fii. Mais xale bi nag daa prouvé dab ko. Nga gis tey combat boo xamante bi nii samedi la war a na doon 18 mars, ñu andi ko fii tey mercredi, ñu war a tëj lamb ji, mu nekk combat bu neex. Ah waaw, sama favori nag dina xaw a doy waar parce que xam nga lan moo tax Farouz dafa def ay contre performance. Xale bi nekkoon ci ay performance ba jël combat de classement, perte ko ci digganteem ak Caatu Yoff. Bu dee ci expérience ak njëkk a bëre, dañ koy jox Farouz, mais nag légèrement lañ ko koy jox parce que ki muy bëreel tamit ndaanaan la boo xamante bi nii ñime gi moo koy daan lu ëpp, faaw muy ragal tuuti des fois parce que lamb du njàmbaar kese. Boo gisee bi muy bëree Caatu Yoff fii, bu dam yee woon am nu mu bëree Caatu Yoff, mën naa am ci Caatu Yoff lu bëri parce que mën naa bëre mbër dàq koo bëre, mais nag dëggal boppam moo ko yóbbee ñu dóor ko mu daan. Combat bu neex la quoi. Farouz daal bu manqué wul repère Mën naa nekk favori, mais daa gëj a bëre lool quoi. Ah, dat ba rek juillet. Juillet, ñun ñoo ngi waaj 30 juillet. Balla Gaye mi ngi fi, ñibbisi na, mi ngi fi, ñu ngi waaj. Dañuy bëre ñoom ñaar dàqali ko. Père mi ngi si jàmm bu baax, wallaay mi ngi sant bu baax. Jërëjëf Ibou, jaajëf, jaajëf. Yow yaay suñu DG, yaay suñu DG. Jërëjëf, jërëjëf.